Waaw, mère bi ngeen gis nii nag moom moo ñëw di yooyu doom ji, daal fekk muy nelaw. Léegi ci la xool yaram bi, daa gis ay dagg-dagg, ay gaañu gaañu. Léegi ci la jékki après tàmbali di ko xas naan ko: "Yow ni nga ñàkkee jom, jugal yeewu, naaj na." Léegi bu mu waxee doom ji nag, doom ji faalewu ko nag. Léegi ci la jékki-jékki xamul lu xew, waaye fekk ne doom ji dee na bu yàgg. Léegi nag ci la jékkee daal di génn nag. Bi mu génn daal tëjal bunt bi, ne ko: "Yaa xam," ne ko bu dee li ngay woote mu ngi ci yow, na nga tëdd foofu noonu. Léegi nag ci lañ jékki-jékki nag ñu daal dellu si ginnaaw, fa la histoire bi tàmbalee. Xale bi dafa mosoon toog si biir néegam di bind, di fontu rek, ab benn jaan daal jékki-jékki dugg si biir tubéy ji. Léegi ci la ko jaan daal di màttee. Léegi bi ko jaan ji màttee nag, après mu daal jékki-jékki daal di daanu. Léegi bi mu daanu, mu daal di xool, daal di xam ne jaan ko màtt nag. Ci la jékki-jékki daal di xam ne lii nii faa mu dem jëm ko wax ay waajuram. Léegi ci la doxee daal góorgóorlu bàgg fi nga xam ne fa la waajur yi nekk di lekk. Mu jékki daa ko wax yaay ji ne ko ab jaan moom màtt. Waaye yaay ji ne ko loolu mënul nekk, daal di ko ne fii nii ville la, fii amul jaan, bu doon village sax ma ne waaw. Léegi mag daal ko ne loolu mënul nekk, ne ko instant bi ni fi nga nekkoon moo tax nga nekk di xalaat yooyu noonu. Léegi nag ci la jékki-jékki nag daal di ne instant bi moom jàpp ne warut a demee noonu. Léegi ci la demee si docteur bi, daa koy wax docteur bi, docteur bi daa koy jàppale, jox ko ay garab, daal di ko ne lii mën naa dalal sa lii sa matt matt bi, daal di ko ne waaye boo feexul ba gàttuwut xaalis pour jëm fa sa bopp, xamal ne da ngay faatu. Léegi nag instant bi nii xale bi daal di jékki-jékki daal di mujjee ñëw. Léegi bi mu ñëwee daal di dem fëgg fi nga xam ne maanaam moom mooy biir, moom mooy fi yaayam nekk, waaye liggéeykat bi fa nekk, mbindaan bi, daal di ko ne sa yaay nee na bëggul laa gis, nee na dalaa mere, nee na nga dem tëdd sa biir néeg xalaat. Léegi moom ci la dellu daal dem tëdd si biir néegam, waaye bi muy dem noonu après li nga xam ne maanaam mooy métti métti bi tàmbali jàpp xol bi nag. Léegi ci la jékki-jékki nag instant bi daal dem tëdd. Léegi ñu jël si ginnaaw nag, xale bi dafa mosoon a dañ koo jaawale, moom mi ñi ñooy waajuram, waaye dañ ko mosoon a jaawale ak benn xale. Léegi xale bi ñu ko jaawale woon nag moom moo nekk kii ngeen gis nii. Léegi nag après bi muy soog a ñëw, papa ji ak yaay ji dañ ko bëggoon nag, waaye ki nga xam ne maanaam moom mooy ki ñu adopté pour indi ko si famille bi, kooku noonu moom moo dem di ko taqal, di ko wax, di ko sosal lu nekk, ba famille tàmbali di ko bañ. Léegi benn bis nag ki nga xam ne maanaam mooy papa ji montor daal réer nag. Léegi nag bi ñu ko sàccee, après ki nga xam ne maanaam mooy ki ñu adopté daal di wax booy, daal di ne booy bi moo ko sàcc. Léegi nag papa ji daal di ko mere ci loolu noonu, tàmbalee nag daal di ko ne da koy dóor. Léegi nag ci la jëlee li nga xam ne mooy yeb, après mujj ko dóor dóor yi metti. Moom dem na ba instant bii nii lépp loo xam ne ki nga xam ne mooy adopté moom moo ko def, bu ñuy dóor moom lañ koy dóor, te moom mooy doomu dëggantaan njaay bi. Léegi ci la xalaatee loolu am lu ko metti nag, ci la tëddee benn bis rek, après mu tàmbalee nag maanaam métti bi tàmbale ko sonal. Ci la xalaat daal ne instant bii de samay waajur sax amuñu confiance ci man, amuñu yaakaar ci man, jël nañ ki nga xam ne maanaam moo fi dëkkul def ko maanaam mu doon seen doom, man mi seen doom sax lijjantiwuñ ma. Léegi ci la jékki-jékki rek après ki nga xam ne maanaam moom mooy yaay ji daal ñëw daal fëgg bunt bi. Léegi bi yaay ji fëggee bunt bi daal ubbi bunt bi nag. Léegi nag ñi daal di xam lan moo xew, ndax ki nga xam ne maanaam moom mooy ki ñu adopté mooy booy bi ngeen gis nii. Booy bi moom moo jënd ki nga xam ne moom mooy liggéeykat bi si kër gi, mooy mbindaan bi, daal di ko nekk xale bu fexeel ba mu gis yaayam. Waaye tamit instant bi jaan bi sax moom moo waral jaan bi, moom mooy ni jaan bi nga xam ne moom màtt xale bi. Léegi nag ci la yaay ji daal di ñëw daal di jàpp doom ji ne ko jugal jugal, di ko yee ne ko jugal jugal. Léegi nag ci lay booy ki nga xam ne moom mooy adopté daal di ne yaay ji kii nii moom day taxawaalu di wëreelu rek, moo tax instant bi nii moom neexut a àndal, daal ne moom daal amul ay xarit yu baax. Léegi nag ci la yaay ji daal tàmbalee di ko yee, di ko yee ba mënu ko yee, mais ci la jëlee li nga xam ne mooy mbalaan bi daa koy xëcc, ci la gisee yaram bi am ay dagg-dagg. Ginnaaw loolu nag mu toog ak famille bi tàmbalee xale bi daal ñun dañ koy indi adopté ko rek, mu tàmbale di wane wanelu. Ñoom xamuñ sax ki ñuy waxal ni mooy seen doom dëggantaan jaay. Kii ngeen gis nii maanaam moom mooy imposteur bi, parce que kii moom du seen jur, du seen doom, du juruñu ko, moom lañu adopté. Léegi mu tàmbale naan leen instant bi man maa deful li war, tàmbale jaay fi seetaane ne su ma defoon lu war kon lii yëpp du ko dikkee. Yaay daal ko ne bu nekk di ko défendre. Xale bi nag di ko dee na bu yàgg ba yaram bi tàmbalee nëb, di tàmbale di xeeñ. Léegi nag waa kër gi tàmbale di yëg li nga xam ne maanaam mooy odeur bi, maanaam xet gi di leen dugg. Bi leen xet dugg nag ñu tàmbale daal ne instant bi est-ce que du moom néegam la, parce que dafa salte, du nangoo sangu def dara. Léegi ci lañ jékki-jékki nag maanaam chaque jour néeg booy ki nga xam ne maanaam mooy néew bi yaram bi tàmbale di gën a xeeñ, di gën a xeeñ. Léegi yaay daal di laaj ki nga xam ne moom mooy liggéeykat benn daal ko ne xanaa defaroo néegu diw. Léegi ci la ko demal xool ko. Après ci la demee daal tax bunt bi tàmbale xel gi tàmbale xeeñ. Ci la wooyee kenn mooy ki nga xam ne moom mooy yor wàllum kër gi. Après bi mooy ko kooku daal di ko ne bu dee néeg daa tëju bu kenn jëm tëji bàyyi ko noonu. Après ci la jékki-jékki daal di ko ne ah, mu ne ko waaw, mu ne ko xet gi jéem lañ ko dundaale noonu. Ginnaaw loolu nag seen famille dañoo tukki woon lu toll ak 3 fan. Léegi ci lañ ñëwee, waaye bi ñu ñëwee après xet gi tàmbali di leen xeeñ. Ci leen demee nag après pour jëm a tëji bunt bi. Boo leen bëggee xam fu mu mujjee nag, bu leen fàttee wax ko ci commentaire, waaye tamit ngeen abonné, partagé, like.